Asalaamaaleykum sama gars yi, tey nag histoire bi ñu indi dañ koy tiré ci benn théâtre. Dafa am benn waay joo xam ne ñoo ngi ko doon wax Monsieur Ndiaye. Monsieur Ndiaye nag amoon na benn jabar boo xam ne ñoo ngi ko doon wax madame Ndiaye. Ñoom ñaar nag dañ doon sëy sëy bu rafet, amuñu benn problème. Monsieur Ndiaye nag directeur benn entreprise la, entreprise boo xam ne état moo ko moom, maanaam état moo ko fal ci entreprise boobu noonu. Monsieur Ndiaye nag nekkoon koo xam ne vraiment koñ ba ñëpp ko bëgg, ndax dafa baaxoon, xol bi rafetoon, day dimbale nit ñi, di sarax taalibe yi, te taalibe yi sax léeg-léeg day ñëw ci këram nga, fa la ñuy añee, fa la ñuy reere, fa la ñuy ndekkee, te loolu causé ko benn problème. Nit ku baaxee ni Monsieur Ndiaye amul, ndax taalibe ci sala dañuy dugg ci salon bi def fa lu leen neex te du leen wax dara, surtout maa nag teleem yi. Jabar ji aussi yaatu, baax, xol rafet, jël taalibe def ko comme ay njabootam. Moo tax Monsieur Ndiaye ba mu nekkee ci entreprise boobu noonu ñëpp ko naw la woon, ñëpp ko bëggoon. Moom nag directeur la fa woon. Waaw, directeur la fa woon, ndax état bi moo ko fal foofu noonu. Ci noonu nag benn jour dafa am benn waay joo xam ne état moo ko yónni. Kooku ñu ngi koy wax Monsieur Fall. État moo ko yónni. Monsieur Fall day ñëw nag ci entreprise yi di leen auditer. Bu ñu waxee auditer, maanaam ñëw xool entreprise bi, est-ce que ki fi nekk jub na, est-ce que mi ngi liggéey liggéey bu normal, est-ce que entreprise bi moo ngi jaar yoon. Moom Monsieur Fall loolu lay xool. Léegi bu ko defee day bind benn rapport. Rapport boobu nag mooy wax lan moo xew ci entreprise bi, lan moo fi nekk, surtout nag koppar gi, maanaam xaalis gi. Ndax entreprise bu nekk état dafay dugal xaalis, te xaalis boobu noonu warul manqué, soit bu yéegul rek warul wàcc. Léegi nag Monsieur Fall moomu nag dafa ñëwoon nag ci entreprise bi nga xam ne El Hadj fa la nekk pour vérifier ko, pour auditer ko, xool ndax xaalis bi manqué wul, xool ndax Monsieur Fall moo ngi liggéey liggéey bu normal, xool ndax entreprise bi moo ngi jaar ci yoon. Dégg ngeen? Léegi nag Monsieur Fall bi mu agsee ci dëkk ba, dem nag direct ci entreprise ba. Ba mu eggee nag toog di waxtaan ak Monsieur Ndiaye, wax ko que ni vraiment moom dafa ñëw pour auditer entreprise bi. Waaye nag li ngeen war a xam mooy Monsieur Fall moom noonu ak Monsieur Ndiaye moomu ay xarit lañ woon, ndax ñoo bokkoon université di jàng, waaye liggéey moo leen séparé. Ndax fu mu nekk nii Monsieur Fall moom auditeur la, day wër si entreprise état yi di leen auditer, di wër entreprise di xool ndax ñoo ngi jaar yoon, alors que Monsieur Ndiaye nekk na koo xam ne directeur entreprise la. Donc malgré ay xarit lañ, waaye nag liggéey daal dañ ko war a respecté, kenn ku nekk respecté li nga liggéey. Après nag bu ñu génnee nekk ay xarit. Ndax Monsieur Fall moomu noonu moom moo takkale jabar Monsieur Ndiaye, donc ay xarit lañ. Léegi nag Monsieur Ndiaye moomu nag moom bi mu gisee Monsieur Fall ñëw pour xool entreprise bi, moom amul tiit, amul njàqare, ndax xaalis bi lubalu ko, defu ci dara, lépp lu war rek loolu la ci daan def. Donc moom bu tëddee day nelaw ba doyal. Ci noonu nag Monsieur Fall bi mu ñëwee ci entreprise bi ba waxtaan ak Monsieur Ndiaye ba ne ko suba incha Allah dama bëgg a commencer audit entreprise bi. Monsieur Ndiaye ne ko loolu amul benn problème. Monsieur Fall nag dafa logé ci benn hôtel boo xam ne fa la nekk, fa lay fanaan yooyu noonu, en attendant muy pare liggéey bi nga xam ne moo ko tax a ñëw ci dëkk bii. Waaye dafa am lu garaaw a garaaw lu xew, ndax bi ñu xëyee suba teel, police dafa ñëw gaare buntu kër ñoom Monsieur Ndiaye. Police dafa ñëw gaare buntu kër Monsieur Ndiaye. Bi Monsieur Ndiaye yeewoo jàkkaarloo policiers yi, policiers yi ne ko: "Monsieur Ndiaye, dañ laa arrêté ndax da ngaa rey nit." Monsieur Ndiaye mu ne ko: "Waa yéen da ngeen di gént wala lu mu demee nii? Rey nit ci lan? Kan laa rey ak lan laa def? Man maa ngi soog a yeewu ni nga naan damaa rey nit." Policiers yi ne ko: "Monsieur Ndiaye, boo amee leen looy wax, nañ xaar ba nga dem ci commissariat ba. Da ngaa rey nit te yow yaa rey Monsieur Fall." Monsieur Ndiaye mu ne: "Quoi? Ban Monsieur Fall? Monsieur Fall sama xarit, sama doomu ndey, kan moo ko rey man?" Gars yi ne ko: "Waaw, yow yaa rey Monsieur Fall, ndax Monsieur Fall dañ koo rey fële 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 ci hôtelam ba. Donc Yow yaa ko rey, ndax yow la mujjee woo téléphone, donc yow yaa ko rey. Ci noonu madame Ndiaye daal di ñëw: waa, la moo xew, la moo xew? Gars yi ne ko sa jëkkër reykatu nit la, ndax dafa rey ku ñu wax monsieur Fall. Jabar ji ne non, loo mënul nekk, sama jëkkër il est innocent. Fan la wala rey monsieur Fall ki nga xam ne sama ginnaaw gi la fanaan dem ci guddi? Kañ la ko war a, ban heure la ko war a rey? Police yi noonu la ñàkkee kersa, yëkkatee monsieur Ndiaye yóbbu ko police. Kuy jabar ja nekk fa di yuux: woy, du dëgg, sama jëkkër reyu nit, sama jëkkër reyu nit, sama jëkkër reyu nit, déedéet, loolu mënul nekk, sama jëkkër reyu nit. Léegi nag bañ jëlee monsieur Ndiaye yóbbu ko police, monsieur Ndiaye di xaar, di xataraayu, di mer, ne moom reyut nit, reyut monsieur Fall tey, reyut monsieur Fall suba. Léegi nag commandant bi ne ko yow amoo leen loo wax, ndax monsieur Fall bi mu ñëwee ci dëkk bi yow la mujjee woo téléphone te yow la mujjee gis. Donc monsieur Fall yow kot la fi xam. Donc monsieur Fall bu ñu xëyee suba teel gis ci hôtel ba mu dee, donc yow mii monsieur Ndiaye tax nga ci dee bi, ndax yow yaa rey monsieur Fall bañ pour peut-être mu auditer sa entreprise bi. Ci noonu monsieur Ndiaye ne loolu mënu nekk, ndax moom pour ban intérêt lay am pour rey monsieur Fall? Gisul monsieur Fall, dégg ko, moom gaa monsieur Fall woo na ko téléphone, te bu mu ko woowee téléphone dañu doon waxtaan, waxtaan entre copain ak frère, waaye moom gisul monsieur Fall, reyul monsieur Fall. Commandant bi ne nañ dugal monsieur Ndiaye ci gris bi. Gars yi ci lañ jël monsieur Fall daal di koy dugal ci gris bi. Léegi nag kenn xamul nag kan moo rey monsieur Fall, ndax monsieur Ndiaye nee na rey monsieur Fall, waaye policiers yi moom lañ suspecté numéro 1, ndax benn monsieur Fall moom la mujjee woo téléphone, moom la mujjee gisanteel. Ci noonu jabar ji daal di mer. Bi mu meree nag dem commissariat ne day xool jëkkër ji. Gars yi nag ne ko nag sa jëkkër mën na koo gis, ndax sa jëkkër criminel la, reykatu nit la. Jabar ji mu ne loolu du ci dal, nee na jëkkëram reyut nit tey, jëkkëram reyut nit ëllëg, jëkkëram il est innocent, reyut monsieur Fall. Gars yi ne ko nag li ngay wax foo ko teg, li ngay wax yow fan nga ko teg, fan nga teg nekk sa jëkkër reyut monsieur Fall? Jabar ji ne ko kii sama xam naa ko, sama jëkkër la, ndax démb sama ginnaaw gii la fanaan. Donc ban heure la war a am envie na day rey monsieur Fall? Libéré leen ko, libéré leen sama jëkkër. Gars yi ne ko soxna si, dañoo bëgg nga dem, sa jëkkër mënuñ koo libéré ndax moom moo rey monsieur Fall. Ci noonu nag bi mu fa nekkee di xuloo, di xuloo, di xuloo, di xuloo, di xuloo, gars yi na nañ ko may nag mu gisante ak jëkkëram pour la dernière fois. Ci noonu jabar ji dem nag di jooy, ne ko nag vraiment, vraiment, vraiment bébé, man xaw ma lan moo dugal fii nii. Jëkkër ji nag ne ko gëmoon Yàlla, mu ne ko ah, peut-être Yàlla nii la ko dogalee woon, ndax man rey ma monsieur Fall, gisuma monsieur Fall, mais gis nga tey lii lañ ma andil comme preuve ne maa ko rey. Léegi nag li ma lay conseillé sama jabar mooy nanga ma xaar te na nga yërëm xale yi, na nga yërëm taalibe yi, na nga yërëm sama yaay, yërëm sama mbokk yi. Maa ngi dem de, waaye sama xel mi yëpp ci yow lay nekk. Te boo paree na nga woo suñu avocat bi, woowal suñu avocat bi au moins que moom mu xool li mu ci def. Jabar ji ne ko déedéet, man mii maa nekk sa avocat, man mii maa la mën a génnee fi nga nekk nii. Du ma woo benn avocat lu dul man maay sol yëre avocat ñëw génnee la ci kaso bi, ndax xam naa ne yow nekkul yow yaa rey monsieur Fall, ndax yow reyoo monsieur Fall tey, reyoo monsieur Fall suba. Jëkkër ji daal di koy embarrassé, ñu ànd ñoom ñaar daal di jooy. Ci noonu commissariat bi ñëw récupérer femme bi, génne ko ci biti, ne ko nag visite bi jeex na. Léegi nag jabar ji bi mu demee kër ga ci néegam toog di jooy, di jooy, di jooy ba bëgg a dee, jëkkëram manqué ko. Ci la jug nag daal di changé yëre yum soloon, sol jiinam, delluwaat nag fële nga xam ne fa la commissariat ba daal di nekk. Bi mu eggee ne asalaamaaleykum, commandant bi ne ko maaleykum salaam. Léegi nag commandant bi ne ko soxna si, yow de ñëwoon nga fi tey suba, visite heure bi amul, su jëkkër mënoo koo gis heure bii, dafa guddi, demal nga ñibbi ba suba. Ci noonu jabar ji mu ne ko commandant, tey dama ñëw wax leen kan moo rey monsieur Fall, kan moo faagagal monsieur Fall. Ci noonu commandant bi nag daal di koy déglu ne ko ah d'accord, waa kon aksil. Ci la femme daal di toog. Bi mu toogee commandant bi ne ko yow lan nga xam ci deewu monsieur Fall?
Kan nga gis ne moom moo rey monsieur Fall? Maa lay déglu, soxna si. Femme bi mu ne ko: commissaire, sama jëkkër reyul monsieur Fall, sama jëkkër faagaagalul monsieur Fall, waaye man mi jabaram, man maa rey monsieur Fall, man mi jabaram, man maa faagaagal monsieur Fall. Ci noonu commandant bi commencé retaan, ne ko: yow daal danga maa jaaxal, yow bëgg sa jëkkër, loolu moo tax nga ñëw bëgg a créer naan yow yaa rey monsieur Fall. Soxna si, yow ku la xool sax xam nga ni amoo fit, amoo kanam pour rey nit. Sa jëkkër nag li ngay wax ni génnewu ko kaso gi, ndax moom moo rey monsieur Fall tey, moom moo ko rey suba. Ci noonu femme bi ne ko: commissaire, commandant, boo ma dégloo di nga xam ne sama jëkkër reyul monsieur Fall. Monsieur Fall poison moo ko rey, te poison baa ngi nii. Commandant bi bi mu jëlee poison bi, mu xam ne que gel bi li muy wax dëgg la. Commandant bi ne ko: waa léegi yow, léegi yow. Commandant bi dafa tiit nag, dafa tiit ndax poison bi ko femme bi jox exactement moom la monsieur Fall daal di naan. Ci noonu ba ñu xëyee suba teel, ba ñu xëyee suba teel, waaw, ki lañ annoncé nag une bonne nouvelle à monsieur Ndiaye. Léegi nag gars yi daal di ne: dem leen ngeen libéré monsieur Ndiaye. Léegi garde bi bi mu demee ne ko monsieur Ndiaye, fekk moo nga nekk prison, ñu ne ko: tey de sa jour de chance la, ndax dañ lay libéré, ndax xam nañ ne que yow nekkul yow yaa rey monsieur Fall. Ci noonu monsieur Ndiaye daal di kontaan, daal di reetaan. Bi mu ñëwee nag toog ak commandant bi, commandant bi nag confirmé, xamal monsieur Ndiaye que ni moom nekkul moom moo rey monsieur Fall, nekkul moom moo ko faagagal. Ci noonu nag monsieur Ndiaye daal di wax ne: ah, alhamdulilah ba sama der daal di setee, ndax man xamoon naa ni reyuma monsieur Fall. Waa commandant, comme que man nekkut man maa rey monsieur Fall, léegi kan moo ko def? Kan moo def jëf ju ñaaw jooju? Ci noonu commandant bi ne ko: ki rey monsieur Fall ñoo la koy andi léegi. Ci la garde yi nag dem libérer madame Fall, bon, madame Ndiaye kay, je dis madame Ndiaye bi nga xam ne moom moo nekk jabaru monsieur Ndiaye. Bi madame Ndiaye ñëwee di jooy, jëkkër ji ne: waaw commandant, kii li muy def fii? Sama jabar la lay def ci hôpital bi, la lay def ci prison bi fii nii? Commandant bi ne ko: sa jabar ji nga gis, sa jabar ji ngay xool, moom mooy ki nga xam ne moom moo rey monsieur Fall. Jëkkër ji commencé retaan ne: non commandant, commandant, man xam naa ne man mii sama jëm bopp rey ba monsieur Fall, waaye sama jabar ji xam naa ne aussi moom tamit reyut monsieur Fall, ndax moom ban intérêt la am di rey monsieur Fall? Commandant bi ne ko: da nga koy déglu mu expliqué. Ci noonu femme bi daal di toog. Bi mu toogee mu ne: chéri, li commandant bi wax ma dëgg, man mii maa rey monsieur Fall, man mii maa faagagal monsieur Fall, ndax affaire bi nii la demee woon. Keroog dañoo xëy suba teel, sama yaay daal di may seet si. Sama yaay bi ma seetsee ànd ak njàqare, ànd ak tiit. Waa Faatu, naam yaay. Ah, tey da jàmm andiwu ma, jàmm andiwu ma de. Waa yaay, lan moo xew? Lan moo xew? Yow de daawoon ñëwee fii. Faatu, sa papa de boo xoolee suba suba dina fanaani kaso. Léegi nag kaso yaay ngay wax kaso? Mu ne ko: waaw, kaso de, ndax natt bi nga xam ne moo nekk natt dem Màkka ga, sa baay moom la yoroon, chaque at moom la gaari jox xaalis. Su aji Màkka jotee, kenn ku nekk mu jox la sa xaalis nga dem aji ci. Waaye nag Yàlla dogal na cette fois-ci moom xaalis bi dafa manqué 3 millions. 3 millions moo ci manqué. Te fi mu nekk nii gars yi andil nañ ko convocation. Sa papa nag suba suba su yóbbul nag 3 millions yi, xale yi danañ ko jël si Yóbbu ko police, te loolu bi laaj dina ñaaw. Loolu moo tax nag ma sol sama dàll yi ñëw ci yow, nga xool noonu dimbalee ba ñu mën a abal 3 millions, ndax suñu doom bu góor ba nekk réew ma nee na weer bi dafa sori, waaye weer bi suy dee kut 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 mu envoyé 3 millions yi ñu remboursé. Léegi nag doom ji nekk ay yaay, yaay man fa laa jëlee 3 millions heure bii? Yaa gën a xam ne actuellement nii sama jëkkër day taaba taaba di liggéey nii rek, te moom sa xaalis bi ma yor du bëri moomul ko. Papa tamit lan lay xoolee ba lekk 3 millions jàmbur yi? Yaay ji ne ah sa baay dee xam naa nawet beek jàppoon rek ak coono dépense bi mu ci doon jël nag ñuy dépense. Fi mu nekk nag 3 millions moo ci manqué, man nag jaxle naa lool. Loolu moo tax ma ñëw fii nii. Sa baay de boo ko dimbaliwut suba dina fanaani kaso. Xale bu jigéen bi daal di jaxasoo jaxasoo complètement. Mu wax yaayam ne ko waaye yaay, amuñ tamit beneen solution, amuñ beneen solution. Sa papa de war a dugg kaso moom, wax dëgg Yàlla sa papa warul dugg kaso nag ndax mag la. Yaayam ne ko loolu nag moo tax nag ma daw ñëw ci ñëw daw ñëw ci yow. Boo ñu dimbaliwut nag sa baay suba suba kaso lay fanaane. Léegi ci noonu xale bu jigéen mu ne ah yaay, man de am na lu ma yaakaar, waaye suba incha Allah boo xëyee ñëw fi. Ci noonu bi ma waxee sama yaay loolu noonu, ci guddi gi laa jug sol sama dàll dem nag ci entreprise bi, mooy entreprise bi nga xam ne sama jëkkër foofu lay liggéeyee. Bi ma demee ci entreprise bi, amoon na benn porte boo xam ne mën nga fa jaare dugg fa te kenn du la gis, ndax man yàgg naa fa jaar, su may andi añ foofu laa jaar. Bi ma duggee ci entreprise bi, dem nag ci coffre bi nga xam ne sama jëkkër fa lay def xaalis bi, ci laa dem yëkkati fa 3 millions. Bi ma yëkkatee 3 millions yi, dem nag jox ko sama yaay, ne ko yaay, xaalis bi de boo xamoon ni ma def ba am ko, billaay mënoo comprendre, waaye nag yaay maa la koy ñaan, Lamine heure bu yónnee xaalis ak lépp loo mënta daw, lépp loo mën a waaxu, dëggal say tànk ñëw andil ma xaalis bii nii, ma delloo ko fa ma ko jëlee woon, ndax bañ naa sama papa tëdd kaso moo ma dugal ci lii. Waaye yaay, fi ma jëlee xaalis bi moom mënuma la ko nettali. Yaayam na ko sama doom, yow de maa lay gërëm di la sant, ndaxte li ma defal nii mënuñ la koo fay, waaye Lamine bu yónnee xaalis piip ma ñëw andil la 3 millions yi nga dem remboursé. Sa baay ji nag nga dimbali ba duggul kaso, su ma jullee dinaa la ñaanal ba jooy. Ci noonu yaayam ci la yóbbu 3 millions yi. Sama yaay nag bi mu yóbbee 3 millions yi, temps yooyu noonu seetlu naa sama jëkkër lekkatul naanatul, bu tëddee day nekk di gént di gént di gént. À chaque fois su ma ko laajee chéri lan moo xew, nanguwu maa tontu. Lekk bi du lekk, du naan ndox. Sama nijaay mii toog sangu sax dawul koon def, talul dara dara talu ko, jeex tak tak tak, xaw ma lan la. Benn jour nag monsieur Fall dafa ñëw sama kër. Bi mu ñëwee sama kër ñu toog waxtaan, xam nga rek waxtaan jàmmalante ak yooyu noonu. Ci la ma xamal ni que ni moom dafa ñëwoon pour auditer sama jëkkër, pour xool entreprise am bi, waaye daal naqar la ci jëlee. Ma ne ko lan moo xew monsieur Fall? Mu ne ndax bi ma xoolee entreprise bi xool naa ni dafa manqué 3 millions, xool naa ni que dafa manqué 3 millions, te fu mu nekk nii loolu laa bind ci rapport bi, waaye 3 millions yi manqué ci entreprise bi dina jur lu garaaw a garaaw a garaaw, ndaxte document yi bu ma ko envoyé état bi, état bi mën na dàq sa jëkkër ba pare yóbbu ko kaso, ndax su boobaa dañ ko daan moom day njublan xaalis. Moussa Fall nag bi ma expliqué loolu ma daal di tiit, daal di jeexle, ne ko waa loolu lu mën nekkee, sama jëkkër kon fa la war a dugal 3 millions yi? Xam nga rek def tëdd innocent, waaye man xamoon naa 3 millions yi kan moo ko jël ak fan la dugg. Monsieur Fall ne ma ah Man de loolu laa gis. Te fu mu nekk nii nag, sa jëkkër carrière am dina yàqu, ndax état dina ko dàq, te boo moytuwul mën na ko tëj. Kër gi sax mu nekk ni mën na ko jaay récupérer 3 millions. Kër gi, maanaam kër gi ñu nekk, état mën na ko jaay récupérer 3 millions. Ci noonu nag jabar ji mën na ko: waa léegi lan mooy solution bi? Man kay maa ngi soog comprendre lan moo tax sama jëkkër lekkatul, naanatul, sangootul, talatuma guddi nii bëccëg, cuuraay bu ma ko defal du ko sax lijjanti. Monsieur Fall ne ko: voilà, kon nag loolu la, ndax fu mu nekk nii dafa tiit. Bi ma demee wan ko rapport yi, ne ko nag 3 millions moo manqué ci entreprise bi, donc da nga war a wax fan la 3 millions yi dugg. Waaye moom nee na xamul fan la 3 millions yooyu dugg, ndax xaalis bi manqué wul woon dara, matoon na sëkk. Donc moom 3 millions yi fa mu dugg jaaxal na ko lool. Léegi nag madame Ndiaye mu ne ko: waa léegi lan mooy solution bi? Lan rek mooy solution bi? Monsieur Fall, dimbali ma, wax ñu lan mooy solution bi. Ci noonu monsieur Fall mu ne ko: solution bi daal, suba à partir de 22 heures dinaa réserver benn table hôtel Naataange. Bu ñu demee man ak yow ñu toog waxtaan, dinañ jéem a xool lan mooy solution bi. Ci noonu madame Ndiaye daal di accepté. Bi madame Ndiaye accepté rendez-vous bi, bu ñu xëyee suba teel ci guddi gi, madame Ndiaye dem seeti monsieur Fall. Bi ñu eggee, monsieur Fall réservé benn table, madame Ndiaye toog, monsieur Fall toog. Bu ñu toogee di waxtaan, madame Ndiaye mu ne ko: monsieur Fall, damaa bëgg nga dimbali ma ngir Yàlla, wax ma lan mooy solution bi, ndax fa mu nekk nii pare naa tout ngir sauver sama jëkkër, ndax bëgguma mu yàq carrière am bi, bëgguma mu yàq ñàkk liggéeyam bi, ndax nit ñi dañ koo fonk, dañ koo bëgg ci koñ ba. Monsieur Fall mu ne ko: exactement nag, loolu moo tax tey ma woo la. Mu ne ko: lii nii ma téye ñaari kayit la, ñaari rapport la. Rapport bii moom mooy rapport bu baax bi. Rapport bii mooy prouver que sa jëkkër yorel na entreprise bi 3 millions. Rapport bi mooy tekki que sa jëkkër lekk na 3 millions ci entreprise bii nii. Rapport bii nag, bu fekkente ne moom laa yóbbu état, dina dàq sa jëkkër, dina ko teg loxo, ba pare mën na jaay këram gi récupérer xaalisam. Beneen rapport bii nag bii ma yor ni sama loxo ndeyjoor bii mooy faux rapport bi. Rapport bi mooy prouver que sa jëkkër lekkul benn xaalis ci entreprise bi, que sa jëkkër moo ngi liggéey liggéey bu baax, moo ngi liggéey liggéey bu sell, entreprise bi lépp moo ngi baax, amul dara lu fa manqué. Te rapport bi su ma ko yóbboo état, état dina yokkal sa jëkkër salaire, te boo moytuwul dina ko yokkal grade, maanaam mën na ko def beneen niveau bu gën a kawe que lim nekk nii. Léegi nag jabar ji mu ne ko: ay monsieur Fall, léegi yow lan nga bëgg? Ñaata nga bëgg ci xaalis pour nga mën maa jox, pour nga yow nga mën a envoyer document biy prouver que sama jëkkër yoralul entreprise benn xaalis? Ñaata nga soxla ci xaalis ak lan nga bëgg? Monsieur Fall mu ne ko: madame Ndiaye, defe naa ne waxuñ fi waxi xaalis, ndax man manqué wu ma xaalis, donc waxi xaalis teg ko ci suuf. Léegi nag madame Ndiaye ne ko: waa léegi yow bu fekkente ne bëggoo xaalis, lan nga bëgg? Wax ma, man pare naa pour lépp, wax ma lan nga bëgg. Mu ne ko: madame Ndiaye, man dama la yàgg a bëgg. Depuis bi ma lay ñaan si pour nga ñëw sëyali monsieur Ndiaye, dama la yàgg a bëgg, dama la yàgg a sentir, waaye mosuma la ko wax. Tey nag Yàlla daf ma andil occasion bi. Léegi nag rapport bii nag boo bëggee ma envoyé ko, bëgg naa nag ñu am guddi gu neex man ak yow, guddi goo xam ne du ma ko fàtte sama àdduna mukk, guddi goo xam ne damay toog parfois di ko xalaat, sama xol di neex. Loolu kot laa bëgg. Ci noonu madame Ndiaye mu ne ko: yow vrai doomi xaraam nga, yow yaa imbécile, Yow yaay mbaam, yow sama jëkkër nekk sa meilleur xarit, yow yaa sol say dàll dem ñaani ma jabar, ma ñëw sëyal sa jëkkër, ma ñëw sëyal sama jëkkër, sëyal sa xarit. Yow amoo leen looy def nga ne da nga may proposer ay affaire de njàmm gën a xam. Xoolal monsieur Ndiaye, monsieur Fall, man li nga nekk nekkuma ci. Bu fekkente ne lii moo tax nga naan rapport yi nii naa, yaa xam ak say rapport, yaa xam def ci lu la neex, waaye jamais de la vie ma tëdd ak yow. Ci noonu Maram Ndiaye ci la mer daal di dem. Bi ma demee nag sama kër daal di toog di jooy, ndax gis naa temps yooyu lekkoo naanatoo, tooñ naa la benn yoon bi ma duggee sa coffre jël sa xaalis te yëgoo ko. Léegi nag loolu moo tax ma woowaat monsieur Ndiaye, ma woowaat kay monsieur Fall. Bi ma ko woowee téléphone ma ne ko monsieur Fall, mu ne ma ah, ma ne ko man de li nga ma doon wax sànq sax bëgg naa mu nekk, waaye damaa bëgg mu nekk fu calme, foo xam ne day bëri sutura, ndax man dama am jëkkër te bëgguma kenn gis ma. Léegi nag 0 heure incha allah dinaa ñëw. Ci noonu monsieur Fall ne amul benn problème, loolu dina ko gérer. Waaye jour boobu noonu nekkul woon dama dem pour fekki monsieur Ndiaye, monsieur Fall ci lu mu bëgg. Déw ma woon pour fekki monsieur Fall ci lu mu bëgg, waaye man dama amoon beneen plan. Ci noonu nag ci laa sol sama dàll dem nag ci benn pharmacie. Bi ma demee fekk fa benn jigéen, ma ne ko asalaamaaleykum. Jigéen bi ne ma maaleykum salaam. Ma ne ko sama doom, man de damaa bëgg benn poison. Femme bi bañ na duma ko jaay, ndax loolu dafa dangereux te kenn du ko jaay. Ma ne ko dimbali ma rek ngir Yàlla, ndax sama sëriñ daf maa war a defaral ay garab, te garab yooyu noonu dafa soxla poison bii pour mën a fonctionner, sinon rek du baax. Léegi nag xam nga rek entre jigéen ak jigéen, ma di ko convaincre, di ko convaincre, di ko convaincre ba xale bi jigéen bi jaay ma poison bi. Ci laa dem nag seeti monsieur Fall. Bi mu eggee fekk na moo ngi sol caleçon ràcc tëdd ci lalam di ma xaar. Bi ma ñëwee ñu toog waxtaan tuuti, ma ne ko est-ce que mën nga dugg jël bain, maanaam nga sangu pour affaire bi bu gën a mën a neex. Léegi nag ci la duggoon ci douche bi nag di sangu. Tombé nag moom yoroon na benn machine à café, maanaam benn machine boo xam ne day defar café. Ci laa demoon nag defar ñaari kaasu café. Benn kaas bi ci laa def poison bi, beneen kaas bi moom laa jëloon. Léegi nag bi mu génnee ne ma looy def fii, ma ne ko man de café laay defar. Mu kontaan daal di ree, mu ne moom de bi mu juddoo ba léegi mësul naan café goo xam ne jigéen gum gën a bëgg ci àdduna moo ko defar. Léegi nag ñu tooñante def noonu. Après nag ci la naan café bi. Waaye bu ñu toogee tuuti instant rek poison bi commencé def effet. Monsieur Fall nekk fa di wañaaru di yuuxu. Ci laa nag taal musique yokku ko te bëgg moon kenn dégg lu muy yuuxu. Bi monsieur Fall di sukuraat ci laa gaaw nag jël document bi nga xam ne moo bon, document bi nga xam ne mooy wax que ni sama jëkkër yorelul état xaalis, ci laa ko jël nag teg ko ci imprimante bi. Imprimante bi moom moo envoyé document bi état. Léegi nag ma jël document bi nga xam ne moo baax, ci laa ko xotti. Ñaareel bi, monsieur Fall woowoon na ma ci téléphone am. Loolu moo tax ma jël sama temps supprimer numéro yëpp, ndax bëgguma woon bàyyi benn trace. Après nag ci laa daw ñibbi. Commandant, histoire bi nii la demee. Lépp li ma la fi nettali rek yokku ma ci, wàññi ma ci. Ci noonu jëkkër ji ma ne non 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 commandant, man lii duma ko dégg, lii duma ko nangu. Kii sama jabar la, daf maa bëgg te xam naa ne bëgg na ma lool. Moom waxoon na ma ni que moom mooy nekk sama avocat. Lim def nii bu leen ci gëm dara dara, waxe jigéen kottu la, da ko inventé rek.
Ngir génne ma ci prison bi ma nekk nii, ndax daf maa bëgg. Te man li ma jaaxal mooy coffre bi, mooy coffre bi nga wax ne danga fa jëlee sama 3 millions yi. Coffre bi ñaari code la. Benn code bi yàgg naa la ko wax, nee naa la que madame Ndiaye moo ci nekk. Waaye code bi nga xam ne mooy dernier code bi, boobu mosuma la ko wax. Kon yow naka nga def ba xam dernier code bi? Mu ne ko waaw, wax nga dëgg, ndax bi ma demee ci coffre bi ñaari code laa gis. Premier code bi damaa dem bind madame Ndiaye mu jàll. Deuxième code bi nag bi ma eggee bind encore madame Ndiaye jàllul. Ma def sa date anniversaire jàllul. Ma def sama at, sama date d'anniversaire jàllul. Ma def encore date anniversaire suñu doom bu jigéen bi jàllul. Léegi nag benn ma dese woon muy suñu date d'anniversaire mariage, ci laa ko def, affaire bi daal tijjee ko. Ci noonu nag jëkkër ji daal di jeexle, daal di xool jabar ji yéemu. Commandant mu ne ko sa jabar ji lépp lum la wax dëgg la, ndax moom dafa andi ñaari preuve. Benn preuve bi mooy poison bii nga xam ne moom moo rey Moussa Fall. Même poison moom lañ gis ci café Moussa Fall, même poison moom la Moussa Fall naan. Ñaareel ba, sa jabar dafa andi benn feuille, mooy feuille bii nga xam ne mooy rapport bu bon bi. Ndax Moussa Fall sa dëgg-dëgg ñaari rapport moom la bindoon, mooy rapport bi fourni que ne yow mii da ngaa amal état 3 millions, ak rapport bi nga xam ne mooy firnde que ne yow mii mësoo am état 3 millions. Te sa jabar ñaari rapport yëpp moom la andi, te ñaari rapport yi Moussa Fall moo ko bind, Moussa Fall moo ko signé. Ñetteel ba, rapport yi ñoo ngi ko imprimante bi Moussa Fall génne àdduna, ndax moom nee na bii Moussa Fall sukuraat boobu la daal di jël décision récupérer papier yi, mu jël nag bi nga xam ne moo bon mu imprimante ko, mu jël bi baax mu daal di koy xotti. Donc sa dëgg-dëgg bu ñu waxee dëgg rek te neex Yàlla, sa jabar ji madame Fall mii moom moo rey Moussa Fall.